Nga xam ni moom mooy Luut. Mbokk Ibrahim la. Am ñu wax ni sax Ibrahima bàyyi taxam la. Léegi Luut dañuy wax ne mi ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax Haaraan. Am na ñu wax loolu. Am na ñu wax ni Haaraan la juddoo. Am ñu wax itam ni moom Luut ak Ibrahima ci boppam mi nga xam ni mooy yonent Yàlla Ibrahim ak baayu Luut. Am ñu wax ni ñoom ñaar ñoo bokk baay. Asara mooy seen baay. En tout cas mbir moomu daal lëj na. Lëj na lëj goo xam ne bëgg nañu nga leeral ñu ndax ñoom ay bokk lañ ak dëkk bi nga xam ni mooy fii Luut nekkoon. Ñu wax ni Haaraan la. Am na ñu waxit leneen nag. Nga leeral ñu ndax Haaraan la ak lu waral turu dëkk Haaraan ak turu nit woo xam ni moom it Haaraan la tudd. Loolu daal lañ bëggoon nga leeral ñu lëj-lëj boobu.
Moussa, dëkk ba tuddul Haaraan. Haaraana mooy bàyyu Lóot.
Haaraana mooy bàyyi Lóot.
Bàyyu Lóot la. Du turu dëkk ba.
D'accord.
Bàyyi Ibrahim tudd. Haaraana mooy bàyyi Lóot. Dëkk ba ma nga tuddoon Uur.
Uur.
Waaw, Uur mi ngi nekkoon ci Babylone.
Est-ce que.
Babylone muy Babil, muy ca Irak.
Ah, bi Babila.
Bi Babila. Mooy Babil, mooy Babylone, moom la tubaab di wax Babylone.
Dëgg la.
Mais mooy Babil, mooy ca Irak. Ca boori Kanaan. Ci fi ñuy wax Kanaan, mais ci Mésopotamie la. Au bord du fleuve. Ci boori fleuve bi. Xam nga ñoom Ibrahim ak ay baayam ña nga jóge woon Syrie wala Jordanie. Fa lañ jógee. Ñëw nekk ay nomade, di ñëw di ñëw ba agsi Irak. Foofu ñu da wàcc fa. Moo tax bi Lóot génnee foofu, mook Ibrahim ñu ànd dem. Dellu ba ci dëkk booba. Dañoo wax ni mbokkam ya. Xam nga mbokkam yi la Alxuraan di wax.
Waaw, ndax Alxuraan.
Kazabu xawma Luutin.
Kazabat xawmu luutin il mursaluun id qaala lahum aquuhum luutun allaa tattaquun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa atiicuun wa ma asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin.
Waaw kay. Axoohum Luutun. Seen mbokk ma Luut. Pourtant te dëkk boobu dëkku fa. Parce que Luut dëkkul woon Sodom.
Luut
dëkkul woon Gomor. Dafa ñëw wee, dañ faa wàlliyaan si mook Ibrahim. Te Yàlla daf ni seen mbokk ma. Parce que foofu lañ cosaanoo effectivement, seen i mbokk lañ, seen i doomi baay lañ. Maanaam famille yu baay yu ñoom Ibrahim. Ñoom foofu la ñu cosaanoo. Xam nga nit da ngay dikk yow sa baay cosaanoo Jolof.
Waaw, kee cosaanoo Waalo.
Waaw, sa baay mi ngi cosaanoo Jolof. Ñëw Kawlax dëkk fa. Yow nga juddoo Kawlax. Boo delloo Jolof ca sa mbokk ya fa nekk, dañ naan sa seen mbokk ya. Bu ko defee ku xamul ne déet, kii dëkkul Jolof, waa Kawlax ay mbokkam. Ñu la déedéet, waa Jolof ay mbokkam, parce que ay baayam Jolof la jógee.
Exemple mooy Seydi Hadj Malick.
Waaw kay.
Tiwaawan gi ni ko mu ngi ne.
Waaw.
Ma nga dëkk Gaaya.
Waaw.
Waaye baayam am Ousmane.
Waaw.
Jolof la jóge.
Waaw kay.
Bis bu demoon Jolof ñu ne yàlla na ci mbokkam.
Ba moo ngoog bu Seydi Hadji Malick delloo Jolof. Ñu ne Seydi Hadji Malick kat ba mu demee ca mbokkam ya daf ñu leen nangam, ñu ne ko déet, kooku ay mbokkam Waalo la di. Mu ne déet, baayam Jolof la jóge de. Moo tax mu ne Lóot axoohum Lóotu. Mbokkam, seen mbokk ma Lóot.
Est-ce que.
Ndeysaan. Lóot dikk waar leen. Ni leen ma yéen ataxtuuna zukraana min alaalamin wa tazaruna ma xalaqa lakum rabbukum min azwajikum. Yéen day bal antum xawmun haaduuna. Xam nga ak ngóor jigéen Moussa. Fa la tàmbalee. Ataxtuuna zukraana min alaalamin. Man ndax yéen di ngeen di jëf jëf joo xam ni kenn mësu koo def ci kaw suuf. Maanaam kon foofu la lay wan ni foofu la commencé, ci ñoom la tàmbalee. Ci ñoom la tàmbalee. Ma ndax yéen.
Léegi xam nga yaa wax sànq ni Ibrahim dafa bëggoon teral gan.
Waaw.
Ci bëgg bëgg teral gan. Yaakaar naa kon Luut ci moom la ngóor jigéen tàmbalee.
Waaw, dëkk pas Luut, da nga naan dëkkam. Waa
dëkku Luut, waaw kay. Ci jamono yonent Yàlla Luut laa bëgg a wax. Ci jamono yonent Yàlla Luut ci la ngóor jigéen tàmbalee.
Waaw.
Nga yëg ni bi ngóor jigéen googu amee, yonent Yàlla Ibrahim amoon na ay gan. Gan yooyu ay waxambaane lan. Ay waxambaane yoo xam ne amuñu woon sikkim, mais dañoo rafet rafet lool. Ndekete gan ñooñu dafa mel ay malaaka lañ.
Waaw, wala xad jaat rusuluna Ibrahima bil busra.
Waaw.
Wala xad jaat dikkal na Ibrahima bu sama ndaw ya, sama malaaka ya. Dama yoon ci mbégte, indil ko mbégte. Xaaloo salaaman xaala salaamun. Ñu nuyoo. Ñoom malaaka yi, Ibrahima nuyu leen.
Nees tuuti, Ibrahim daal di lakk wenn nag wu ndaw, wenn veau lu gaaw gaaw mu dem. Lakk wenn nag mu Ibrahim bu gànnee cëpp, li muy njëkk a def mooy utali lu mu la rayali. Rey na wenn bëy wala wenn xar, lakk, defar rapidement, indi teg. Teral gan. Yàlla def ne bu fekkee ni gëm ngeen Yàlla ak yowmal xiyaam, na ngeen di teral seen gan. Bu fekkee ni gëm ngeen yowmal xiyaam.
Waaw.
Ñu Yàlla ne na ngeen di teral seen gan.
Dëgg la.
Moo tax nees tuuti Ibrahim dem lakk aw sëll wu ndaw, indi ñëw teg. Waaye mu gis ni gars yi ñoom daal laaluñu ko. Automatiquement mu xaw a ragal, parce que gars yi seen melokaan normalul. Maanaam seen melokaan mooy ñoom kaalawuñu te dañoo set wicc, rafet, calme, dal, am benn sakina bu extraordinaire. Te booba gan bu masaan dikk, li ñu koy xàmmee mooy day pënd, taq rib, poussière bi laal fu ne, mu lëmës kanam gi ci la, parce que boobu boo daan voyage ci désert bi, da ngay mujj fënd. Da ngay boo accès ci dëkk bi, dañuy xam ñi ay voyageurs yu soog a egsi lañ jógee ci àll bi, da ngeen di pënd, taq rib, tilim, poussière beeg àll bi ngeen traversé. Mii ñi nag dañoo egsi set wicc, mel ni ku génnee ci salle de bain sol sa jesneer, loolu la ñuy nuróol. Donc loolu logiqueul quoi, ci gan yoo xam ne kenn xamul fu ñu jógee.
Ba pare itam taar bi ñu ëndaale pour waa dëkk ba, comme ak ngóor jigéen da leen a ñor. Bu ñëwee xale yu góor yooyu ak taar bi ñu rafet day tax.
Waaw.
Ñoom ñu am xeemem teef ci ñoom pour ubbi leen porte bu ñu mën a jaar pour alak leen.
Bien sûr, dañoo jël melokaan bu rafet. Malaaka yi noonu lañ dikkee kër Ibrahim ak seen taar. Ñu wax ak ñoom, ñu ne ko ñun kër ci nitu Lóot yi lañ jëm. Dañ leen war a alak. Ibrahim ni leen déet, sama mbokk maa nga fa Lóot de. Ñu ne ko xam nañ ña fa ne. Képp ku fa gëm Lóot ak Lóot ci boppam di nga mucc, ba mu des bokk soxnaam soos, soxna su doy waar soos. Muy soxna su Lóot, moom moo bokkul ci ñu mucc. Ndax booba Lóot, Ibrahim commencé na di dàkkasenteeg ñoom ci waaw sama mbokk ma Lóot. Moom la Yàlla wax ni ba mu jógee ci moom Ibrahim tiitaange ga, mu dikkal ko mbégte ga nag. Léegi nag yu jaadu loolu fi xaw mi Lóotin, muy dis muy daggasante ñun ci mbiru Lóot. Xam nga nit bu tiitee nekk ci jaaxle jaaxle, am na yoo xam du ko réglé. Léegi nag bi xel mi dalee ci ni ñi ay malaaka lañ, jàmmaleen tax a jóg. Ba pare ñu annoncé ko ni ko di nga am doom. Léegi xol bi féex nag, ci la soog nekk fa nekk waaw yéen fi ngeen jëm moom lu tax ngeen bëgg faa jëm, sama mbokk ma fa nekk nag Lóot. Moo tax Yàlla nii.
Ah,
ba mu dikkalee moom, ba mu jógee ci moom Ibrahim tiitaange ga, ba mu jot xéewal ga, léegi nag muy discuter ak ñun, muy discuter wu ak ñun, yu jaaju loolu fi xaw mi Lóotin. Muy werante ak ñun ci mbiru Lóot. Maanaam doomu aadama moo mel noonu.
Dëgg la.
Waaye malaaka yi noonu la ñu fa tukkee egg ci Lóot. Bi ñu agsee ci dëkk bi nuyoo, Lóot gis leen, entré leen, ñu dugg toog. Ñi ngi am melokaan bu rafet. Soxna su Lóot soosa, bu Lóot amee ay gan yu góor, bu dee bëccëg la, dafay taalub sébb. Saxaar si bu jógee, bu ko gaa yi gisee, dañuy xam ne am na gan yu dugg ci dëkk bi. Bu dee guddi la, dafay kàndang. Am na lu muy kàndangee, noonu lañ koy déggee, xam ne am na gan yu góor yu dëkk ci dëkk bi.
Ci kàndang gi muy Est-ce que
Ci kàndang gi muy kàndang. Nees tuuti ndaw si def annonce bi, gaa yi yëg. Moo tax ñi jékki-jékki rek ni jomet ci biir kër Lóot. Lóot tiit, taxaw ak yatam ci buntu néeg bi, ni leen bu leen ma toroxal fii, bu leen ma rusloo ci sama kanam mbokk yi, bu leen ma humilier. Ñu ne ko waaye Lóot yow bay ñu fii, xam nga ni waxoon nañ la bu fi indi ay gan, ñun xam nga li ñu bëgg, xam nga boo fi indi ay gan ñun xam nga li ñu bëgg. Lóot ni leen bu leen ma def loolu, ma yéen haula ibanaati in kuntum fa'ilina, samay doom yu jigéen a ngi nii sax, léegi yéen bu ngeen bëggee def leneen dem leen. Ñu ne ko soxlawuñu ay jigéen ñun. Ñu ne ko ñun soxlawuñu jigéen. Xam nga.
Maanaam Luut da leen a bëggoon a may ci ay doomu jigéen ngir ñu bañ a sëyati ak góor ñi.
Waaw.
Ñu ne ko soxlawuñ loolu.
Ñu ne ko soxlawuñ ko. Mu ne ko la amruka, Yàlla giñ ci yent bi ci bakkanam. Ni ko ñoom ñi ngi nekkoon ci ak maanaam nekkoon di divaguer. Booba xumbaay beeg ambiance bi jàpp na leen ak caaxaan yi, ba xamatuñ ci luñ nekk.
Est-ce que.
Noonu la ñu songee Lóot. Yàlla mu ne fa ja'alna aliyaha saafilaha amtarna alayhim hijaaratan min sijjil. Noo ko la Yàlla ñëwee wëlbati suuf sa seen kaw. Dafa yebal Jibril. Jibril xaacu leen ñoom ñëpp ñu dee.
Est-ce que.
Waaye lu jiitu loolu ba ñu songee Lóot, Lóot téye leen, ñu ne ko Lóot. Ñoom malaaka yi ni ko Lóot, bul sonn, bàyyi leen. Ñii ñun ay malaaka lañ, du ñu ay nit. Ñoom ñii lañ leen def, ñoom ñëpp tey dañuy dee. Ni ko yow na nga gàddaay dëkk bi ànd ak ñi nga gëm. Te bul wëlbatiku nag.
Ndax bu fajar jotee ñoom ñëpp dinañ dee. Fajar kat lu jege la Lóot. Ñoo song ba ñu fëlee Lóot mu dandu, ñu song dugg ci biir buntu bi, ku ne yulli xool say bët silmaxa ci saasi. Ñoom ñëpp dañoo silmaxa ci saasi, ñu doon dugg si. Ñuy làmbatu, kenn xamatul fu kenn féete, kenn gisatul kenn.
Kon ñoom balaa ñu leen di alak Dañoo silmaxa.
dañoo silmaxa. Waaw.
Ba pare nag ñu doog a jël la kawe.
Léegi nag Lóot moom takk ay bagaasam, ànd ak ñi ko gëm ci dëkk bi, gàddaay dëkk bi, génn dem. Malaaka yi ñoom ñu roseet ni fes dem seen yoon. Naka tuuti bi mu demee ba fajar gi jot, ci la Jibril dikkee xaacu leen. Bi mu leen xaacoo, ñoom ñëpp ñu ne sàndang seddu guy. Xam nga Yàlla, dëkk boo xam ni dañoo accepté góor jigéen, di ko nangu, dëkk bu ko d'accord. Bu doon ak li Yàlla xas ba signé ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni ko dootuma alak dëkk lu dul yomal xiyaam ñu àtte leen. Kon Yàlla day duppati dëkk boobu, wëlbati ko.
Waaw waaw.
Parce que ngóor jigéen nekkul loo xam ne dafa dugg ci cadre araam ak araamul. Dafa génn cadre bi, ëpp na loolu.
Ëpp na loolu.
Bu ñuy wax araam ak araamul, jullit a tax ñu koy wax. Eh yow jullit, ah, sàngara araam na, njaaloo araam na, sàcc araam na, nangam araam na.
Mais ngóor jigéen moom dafa jéggi yooyu yëpp.
Dafa génn cadre bi ñuy waxee ay araam ak ñàkk, parce que ñooñu dañoo génn cadre bi. Xam nga li mu leen wax ni leen yéen ay déséquilibré ngeen. Parce que loolu la Alxuraan wax, ay déséquilibré ngeen. Xam nga ataxtuuna zukraana min alaalamin wa tazaruuna maa xalaqa lakum rabbukum min azwaajikum bal antum xawmun haaduuna. Bal yéen nekku leen antum ay nit lu dul ñoo xam ne da ngeen a alku. Moo tax ñu def ak ngóor jigéen, maanaam ak ngóor jigéen koy def nit ko alku la.
Maanaam koo gis muy góor jigéen rek jàppal ni moom léegi Tollootul fu muy defee bàkkaar ak ay moy ak nangam nangam, mais daa alku moom.
Ku alku la. Xam nga ab yéefar kenn du ko dikk naan ko yow naan sàngara araam na, ku ne góoma Yàlla. Di ko dikk naan ko sàcc araam na.
Mais saa waay, ngóor jigéen doy na waar de, garaaw na de.
Waaw, dama ne la, est-ce que ab yéefar dinañ dikk naan ko lu araam ak lu dagan?
Déedéet.
Yéefar amatul lu araam ak lu Lu ko neex mën na ko def parce que moom yéefar la, weddi na.
Amatul lu araam ak lu dagan. Allahu akbar.
Léegi nag ngóor jigéen moom tamit foofu lañ ko dugal. Boo ko diggee nekkatul dugg, génn nga ci cadre bi ñuy waxee naan araam nag dagan na, yor ngaa génn cadre bi. Cadre bi ñuy wax ay mooy ki ni gëm naa Yàlla, gëm naa Rasulullah, gëm naa diine, waaw waaw, Yàlla laay jaamu. Kooku la ñuy utal ay loi naan ko hé, lii moo araam, lii moo dagan, lii moo araam, lii moo dagan. Mais boo génnee cadre bi, jéggi ko, génn barrière yi, foofu nag bokkutoo ci cadre bi ñuy duggee ci loi yi, yow génn nga ci loi yi. Moo tax ngóor jigéen Yàlla bañ na ko bañ goo xamante ni si du rey waa dëkk ba, waaye dëkk bañ ko doon defee, suuf soosu Yàlla bëggatu ko.
Oh.
Est-ce que di nga wax ci?
Ndaw suuf yu bari su Yàlla gedd ci kaw suuf.
Suuf soosu Yàlla bëggatu ko. Bu fekkoon bu dul woon ak loolu, Yàlla day duppati suufu dëkk boobu, rocc ko sànni.
Kon de ngalla ma dëkk yi nga xam ne ñoo ëpp ay góor jigéen moom.
Dafay mel ni nga yor benn pomme, am fu nëb. Boo ñëwee da ngay jël sa paaka, duppati fi nëb ci pomme bi, rocc ko sànni. Parce que baaxatul. Boo ko bàyyee day yàq pomme bi lépp. Dëkk bu ñuy def ngóor jigéen, buñ ko bàyyee suuf soosa dafay mujj yàq àddina bi. Moo tax àddina bi dafay dem ba dara dootul barkeel, dara dootul saf guu. Pomme yi dootuñu saf pomme, mango dootul neex na mu meloon, orange dootul mel na mu neexee woon dëgg-dëgg, ceeb na mu neexee woon dëgg-dëgg dootu ko mel. Guu yi dañuy disparaître, lépp dafay ñàkk barke. Da ngay bay ay hectares, 6 nit a koy dundee. Da ngay bay ay hectares, picc yee koy lekk. Géej gi boo ko songee amatul lu baax.
Mais kon est-ce que ñun tolluñ ci nii nii nii?
Dañ ci toll.
Hein?
Dañ ci toll parce que suuf boobu bërëb bu nëb la, donc foofu dañ ko war rocc sànni. Léegi nag moo tax Yàlla bi mu dikkee xaacu leen ñëpp ñëpp ñu ne xàndang seddu guyu. Yamu ca fa ja'alna aaliyaha saafilaha wamtarna. Ñoom Yàlla mu duppati suuf sa ba mu àgg ca mag maa ba, mu rocci suuf si. Léegi daf ko war a sànni. Mais bu ko sànnee dafay am problème. Inna fi zalika, nekk na ca loolu.
La ayatin lil mutawassimina.
Lil mutawassimina.
Waa léegi nag foofu danaa fi am benn laaj, bëgg naa nga leeral ko ñu mel ni man. Fee dafa wax ne inna fi zalika la ayatin lil mutawassimina. Foofu muy wax ak ñi nga xam ni ay jàngatkat lañ, ay boroomi xeltukat. Fee mu ni inna, fee mu ni wa innaha la bi sabilin muqimin. Inna fi zalika la ayatin lil muminina.
Waaw kay.
Pourquoi fee lil mutawassimina, fee lil muminina?
Waaw kay, parce que bu njëkk ba phénomène géologique la, bu mujj bi phénomène foi la, certitude la. Est-ce que dégg nga ma?
Ah, d'accord.
Dafa wax ni fa jaxalna aaliyaha saafilaha wamtarna alayhim hijaratan min sijil. Man Yàlla maa duppati suuf sa ba de fond en comble, ba mu egg ca sës ba ma rocci ko.
Phénomène géologique la. Loolu ñi koy xam, ñi ciy waaroo, mooy les scientifiques.
Est-ce que
Moo tax mu ne inna fi zalika la ayatin lil mutawassimina. Al mutawassimina mooy ñi nga xamante ni si dañuy jàngat, dañuy xool, dañuy am xam-xamu géologie. Parce que bi Yàlla duppatee suuf soosu, rocci ko, bu ko sànni woon, Yàlla daf ko war a sànni. Baaxatul ci pom bi, bokkatul ci pom bi, fu nëb la ci pom bi. Daf ko dindi war ko sànni. Mais bu ko sànnee, planète bi yëpp day yàqu. Parce que magma bi léegi day remonter à la surface, day yéeg di yéeg di génn. Te magma bi bu yéegee ba génn, noyau fer nickel bi dafay arrêté ni mu doon tourner ci biir, ci noyau suuf bi. Xam nga suuf bi da sphère la, mais dafa am noyau, maanaam dafa am xoox. Suuf si boule la, dafa am xoox. Xoox bi benn boule de fer nickel la de 5000 kilomètres de diamètre, 5 kilomètres de diamètre. Mu nekk ci benn, muy sotti ci benn magma de 2000 mètres d'épaisseur. Magma boobu ay xeer, ay roche tegu ci kawam. Roche yooyu ay plaques tegu ci, plaques yooyu teg, Yàlla teg ci ay couches de terre, ay couches de terre, mu nekk les sept couches de terre, muy juróom-ñaari suuf yi mu lay wax. Xam nga Yàlla wax ne ñu ñoo bind juróom-ñaari asamaan ak lu toll noonu ci ay suuf.
Est-ce que
Suuf yooyu nag mooy planète bi ci boppam. Dafa am ay couches.
Wal ardi.
Dafa am ay couches. Ay couches yi, benn bi mooy li nga xamante ni si mooy partie bi nga xam ni mooy ci la continent yi tegu. Croûte terrestre bi ak croûte des continents.
Am naa foofu
Ak croûte océanique.
Am naa foofu tuuti lu ma bëggoon a laaj, mooy comme Yàlla dafa dëpp suuf si, nitu Luut ñi ñaata kilomètre wala ñaata mètre lañ dugg ci biir suuf si? Parce que dama dégg, mas naa am benn kii bu doon déglu, ñu wax ni am na ci benn place boo xam ni maanaam dañu dem ba am yu ñu jot yoo xam ni dañu wax ni loolu ñu fa jot bokk na ci ñenn ci nitu Yàlla Luut yi, am na seeni cër yu ñu xaw a daj foofu.
Incha Allah.
Bëggoon a xam ba xam kilométrage yooyu.
Seen cër yi ñu daj fan?
Maanaam ci biir suuf si, maanaam am na ay cër yu ñu daj yoo xam ne dañuy loolu ci jamono nit yi Luut ya, ñoom la ñu daj seeni cër.
Loolu cër yooyu kenn du ko daj. Ndax partie boobu, kilomètres yi dafa sori. Ay centaines de kilomètres la pour nga egg ci noyau ba. Pour nga egg ca noyau ba, maanaam fi gën a xóot ci géej gi rek 11 kilomètres la. Géej gi dong laa la wax, fi gën a xóot ci géej gi 11 kilomètres la.
ci géej
Pour nga egg ba ca noyau ba, c'est des centaines de kilomètres. En tout cas, c'est des dizaines de kilomètres. Nga ñëw ñu duppati ko, wëlbati ko. Bu ñu ko wëlbatee, kon partie bi nga xam ne moo féete woon ci kaw, mi ngi mel ni deru pomme bi keseel, noonu rek la mel. Muy mooy fi nga xamante ni si mooy croûte terrestre bi. Foofu dafa mel ni deru pomme rek, noonu la sewee par rapport ak pomme bi. Buñ ñoom nit ñi ci kaw der boobu lañ dëkkoon di ci dox ak wax. Buñ ko wëlbatee, ñooñu dañuy dem ca fond ba. Foofu nit mënu faa jot. Ñooñu seen dara kenn du ko gis. Yàlla bi ñu ko duppatee, magma bi day remonter à la surface, day génn. Bu génnee, noyau bi dafay arrêté de boule de fer nickel boobu, parce que amatul frottement. Moom laa wax man la, xam nga noyau boobu moom mooy noyau globe terrestre bi. Am benn couche de magma de 2000 mètres d'épaisseur tegu ci kawam. Loolu Yàlla teg ci ay roche ci kawam, teg ci ay plaques tectoniques, teg ci ay couches, tegaat yeneen couche, tegaat yeneen couche, ba mu nekk sept couches. Léegi nag li tax suuf si am champ magnétique bi nga xam ne moo ñuy protéger sur les vents solaires, mooy boule de fer nickel boobu moom mooy tourner ci noyau bi, ci biir magma boobu. Magma boobu bu vidéo, boule bi day taxaw. Boule bi bu taxawee, champ magnétique bi day coupé. Champ magnétique bu su coupé, particules chargées yi dañuy ñëw rey ñu. Nit ñi dañuy dee, gàncax gi dee, rab yi dee, léppay dee ci kaw suuf si.
Kon ça Boule boobu moom daa war di tourner kon de.
Dafay décomposé wu. Moo tax nag Yàlla gis ni kon su ma ko sànnee, kon suuf si yàqu. Kon léegi naa ko wëlbati, fi féete woon kaw féete suuf, mu daajaat ko ci. Xam nga loolu phénomène géologique la.
Dëgg la.
Ki gis loolu, ki xam loolu, da ciy jàngate ci Yàlla. Moo tax Yàlla ni inna fi zalika la ayatin lil mutawassimina. Lii kat nekk na kéemtaan ci ñi nga xam ne dañuy jàngat. Innaha la bi sabilin
Inna muqimin. Muqimin.
Loolu kat ma ngi ca yoon wér bu ñu xam. Parce que bu ñu daan génn Màkka di voyage yi, dañuy romb foofu. Bu ñu demee ba côté yooyu, dañuy côté mer Morte yooyu, dañuy romb foofu, parce que Gomorrhe ak Sodome mi ngi nekk côté boori mer Morte. La mer Morte mooy point bi gën a baax ci la suuf, mooy fi gën a suufee ci suuf si. Moom la Yàlla doon xulibati ruumu fi adnil ard.
Adnal ard mooy côté mer Morte boobu.
Ah, d'accord.
Foofu séparation plaque tectonique yi, le continent arabe, le plaque arabe et africaine et plaque arabe, seen séparation moo créé benn dépression, moo créé benn voilà, benn dépression boo xam moo tax suuf si wàcc. Maanaam ñaari plaques yi, bu africaine bi ak bu arabe bi, dañu entamé benn séparation il y a 100 millions d'années. Séparation boobu, bi ñu ko commencé ni di ba teqali ko, dafa créé benn dépression fii wàcc. Donc mu indi ay couche, moo tax mu am sel, parce que am na densité de sel par rapport ak géej gi.
Maanaam kon foofu mooy multaxal baxre, multaxal baxrayni, fi maanaam ñaari géej gi daje.
Non, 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 non. Du non, foofu du géej. Dex la rek.
Dex la.
Waaw, maanaam dafa am benn séparation suuf si ci boppam. Nu ma ko mën a expliquer pour mu gën a comprendre? Dafa am les plaques tectoniques. Dafa am benn plaque boo xam ne continent africain bi la ñooy si la nekk, ak benn plaque boo xam ne mi ngi ci sur les pays arabes. Ñaari plaques yooyu seen frontière foofu la, ñoom ñaar fi ñu dajee. Léegi ñoom ñaar dañuy entamé woon benn séparation, maanaam di teqalikoo. Bu ñuy teqalikoo, bu africain bi di dem, bu arabe bi di dem, diggante bi fii bu fi dara nekkatul day wàcc. Comprendre nga li ma bëgg a wax?
Comprendre naa li nga wax bu baax.
Voilà, maanaam tey jii su ma jëloon benn tissu, ma dugal ñaari dénk ci suuf, ci biir suuf pis bi, muur pis bi ci kaw. Su ma teqalee ñaari dénk yi, diggante ñaari dénk yi day wàcc.
Day wàcc, dëgg la.
Loolu moo créé mer Morte.
Ah, d'accord, est-ce que.
Loolu moo tax nag après que foofu nag créé ko nag ak tàngaay bi nekk foofu, mu créé benn coup, mu am benn xorom, densité xorom bu extraordinaire boo xam ni par rapport ak géej gi, plusieurs fois la ko ëpp xorom. Plusieurs fois la ko ëpp xorom ba mu jaaduwul. Densité xorom bi, dama bañ a wax ay chiffres di si juum, mais densité xorom bu intense, bu incroyable la am par rapport ak géej gi.
Est-ce que.
Donc ëpp na géej gi xorom plusieurs fois.
Jalla jalaaluhu, ci Yàlla.
Moo tax mer Morte boobu meloon, moo tax nag, mais nag dafay disparaître. Dafay au fur et à mesure, avec le temps, dafay disparaître. Foofu nag mooy point bi gën a baax sur le suuf. Foofu la Romains yi, foofu lañ leen gagné woon. Moo tax Yàlla ne xulibati Romu.
Alif laam miim xulibati ruum fi adnal ardi.
Adnal ard mooy point bi gën a baax, fi gën a suuf ci kaw suuf si, foofu la.
Est-ce que cey.
Foofu nag la Gomorrhe nekkoon ak Sodome. Moo tax ñu Yàlla bi mu duppatee suuf si foofu, couche bi dafay am yow couche de terre bi nekk foofu par rapport ak magma bi sorewul trop. Maanaam foofu boo fa demee pour nga atteindre magma bi, sorewul lool lool lool. Plusieurs quelques cent, quelques dizaines de kilomètres da ngay egg sur le magma. Te le magma bi benn roche en fusion la, maanaam xeer yu ruy ba nekk ndox, am ay température milliers de degrés, 5000 degrés Celsius. Waaw, donc température yu tàng jër ñoo fa nekk.
Ci foofu la leen Yàlla dëxëñ.
Foofu la leen Yàlla yóbbu, fu gën a tàng foofu la leen yóbbu.
Te pourtant est-ce que du mbugal mi sax ñoom ñoo natt seen bopp? Parce que dañoo wax Luut ni ko bu fekkee li ngay wax dëgg la, boo demee ci suuratu Ankabut da ngay dégg Yàlla wax ni wa luutan id qaala li qawmihi innakum la taatuuna alfaxishata ma sabaqum biha min ahadin min alalamina a innakum la taatuuna rijala sabil wa taatuuna naadikumul munkar fa ma kaana jawaaba qawmihi illa an qaalu iitina bi azabillahi in kunta min asadiqina. Boo demee ci verset 28 ci suuratul Ankabut, ñoom ñoo ni Yàlla bu ñoo ni Luut bu fekkee li ngay wax dëgg la, indil mbugal.
Jeex na. Yéefar yëpp noonu lañ mas a def ci àddina. Bu fekkee li ngay wax dëgg la, indil mbugal suñu kaw tege bu ñu rey ak sa wax ji.
Est-ce que.
Moom la ñu waxoon Nuux, moom la ñu waxoon keneen ak keneen. Yaa Nuuxu, yow day xat jadaltanaa fa aksarta jidaalanaa, léegi nag fa'tinaa bimaa tu'idunaa in kuntum mina saadiqiin. Bu ñu sonal ak ay wax, indi li ñuy menacé bu fekkee li ngay wax dëgg la.
Bu fekkee sa Yàlla ji dëgg la.
Di discuter nga ak ñun ay yoon, werenteeg ñun.
Est-ce que.
Ba tàyyi, léegi nag sonn nañ ci werante wi, indil ñu sa mbugal mi ngay wax ci sa borom, li ñuy menacé guddeeg bëccëg, indi ko. Waaw, loolu dafa doy waar.
Doy na waar kay.
Provocation la. Moo tax ñoom it loolu la ñuy wax Lóot.
Ok.
Ndeysaan, Yàlla ñëw duppati suuf sa, yëkkati ko ba ci kaw, rocc ko, wëlbati ko, daajaat ko ci biir suuf si pour bañ magma boobu remonter à la surface, parce que bu remonter àddina bi ñëppay dee. Waaye kon sinon Yàlla da koy sànni, ndax bëggatul suuf soosu, bëggatul suuf soosu, wartu la nekk ci suuf si fi ñu doon defee ak ngóor jigéen.
Ok, léegi am naa foofu, ndax gis naa ne kon ci mbugal mi nit mën na laa jege te du bokk ci yow.
Ala kulli haal.
Parce que defe naa wax nga ko ci sa tàmbali wax, mooy jabaru Luut. Kon ci mbugal mi la bokk.
Waaw, di nga dégg nag ñu naan dañ ko def benn statue xorom. Jabaru Luut ba, statue ba mi ngi nekkoon xaw ma fan ak fan ak fan, mais yooyu wérul.
Est-ce que.
Ndaw sa la rey waa dëkk ba moo ko rey, parce que toppul Luut, dafa des, bàyyi Luut dem.
Les Israéliens yi dañuy bàyyiloo xel xale yi bu baax a baax. Parfois boo demee ci histoire yooyu, di nga gis juif yi ci relater histoire yonent yëpp, dañ ciy dugal yu ñaaw. Loolu dama koy wax pour ñu bàyyi ko xel.
Dëgg la.
Fu ngeen ko gisee, xam leen ne ay fen la. Muy.